Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Mbàkke Mbàkke la ñu seet ci, sëtub Sëñ Tuubaa la ñu seet ci, waaye borom xam-xam muy Sëriñ Ifada Mbàkke. Waaye mbokk yi, kii xeeti xam-xam yépp jàng na ko. Loolu ñuy wax concours, dem na fa ci dëkk yu bëree bëree bëri, fu mel ne Bénin, fu mel ne Nigéria, ba gagné na fa ay trophées yoo xamante ni xam-xam bu ñuul la, bokkut ak lasraar bi nga xamante ni jàng na ko, maîtriser ko. Bokk na ci sëriñ si nga xamante ni ñoom la nit njëkk a woo téléphone, ñu décroché, jaar ci sa tur ak sa sant. Maanaam mbirum seet ak istixaar, li ko ci Yàlla may dégg na dayoo. Diggante Touba ak Njaareem ak Tëngéej, yaakaar naa xàmmee nañu jëmm ji muy Sëriñ Ifada Mbàkke. Wax na ma nag ne ma am na loo xamante ni gis naa ko ci dëkk bi te tey dinaa ko leeral. Mais laata loolu, dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Sëriñ Ifada Mbàkke, xaqiqatu asraar, ñoo ngi lay
ziare. Ñoo ngi lay ziare bu baax. Di ziare mbooleem waa àddina yépp. Di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxal Bachiru, xalifatul am li tariqatil muridiya wa aydani suyuxul kiram alladina fi amamina. Di nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi ñuy diglu ak di ñu seetaan, ak mbooleem suñu ñi aju ci ñun, ak mbooleem koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel, di ñu safoo, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Ifada Mbàkke, ñu gis la xam-xam jaral la xam-xam, daanaka lu ne tax na nga jëf ko ci. Bokk na ci bitim réew, gàddaayoon nga génn Sénégal, dem ci dëkk Afrique yi. Du ma ne sax sàkku si fa xam-xam, waaye dem yóbbu ji fa sax xam-xam ba gañe fa ay trophée. Rawatina li nga xamante ni mooy mbirum xoy, yenn ci séeréer si di ko def, waaye yenn ci féticheurs yi di ko def, muy wax li war a xew. Loolu bokk ci li nga tojee dëkk bi, muy mbirum istixaar, mbirum seet, ba nit ñi ràññee la ci. Ba tey jii bokk na ci sëriñ si nga xamante ni buñ naan ñi dàq seet Sénégal, bokk nga ci sang si nga xamante ni dañ leen di ci cité. Tey mbirum seet ak istixaar, dégg naa da ngay gis bay gis li nekk ci kaw suuf.
Macha Allah, dégg waaw, loolu dafa am. Ñun dañoo doon ni ñu jàngee alquran ba mokkal ko, jàng xam-xamu sharia ci Daaru Muxti, jàngee kër Sëñ Mor Mbay Cissé, loolu kenn du ko werante. Noonu lañ jàngee xam-xamu asraar fii ci réew mi ba noppi génn bitim réew. Mbooleem xam-xam yi li nit di soxla lépp, benn bu ci nekk am nañ ci diplôme. Kon nag listixaar, Yàlla xamal nañu ci loo xam ne bokkut ak li nga xam ne dañ ko jàng. Ñu dégg dañuy istixaar bay xam nit ki ban bis la war a, ban bis bi suñ juddu, te waxuñu ko, ñun daan koy xam ci listixaar. Waaye it dañuy xam nit ki ban bis lay faatu. Dañuy listixaar bay listixaar li nga xam ne moo nekk ci biir suuf. Loolu dafa bokk ci ñu listixaar. Waaw, listixaar moom Yàlla suñu borom defal nañ loo xam ne képp ku nu listixaaral dañ lay gis zahir, gis la baatin. Waaw, loolu moom lu ñu Yàlla defal.
Dafa war a mën a istixaar, istixaar gu wér. Kon sëriñ du làmbatu naan la ay ku weex kee ku ñuul ki.
Déedéet, loolu du listixaar. Ku weex kee ku ñuul ki moom ay tappale la. Dafa am loo xam ne dafa fees fenga, dafa am lu borom xam-xam yi wax ad daruri ak an nazari. Ad daruri mooy li nga xam ne dafa lënt. An nazari mooy li nga xam ne da nga koy seetantal ba noppi doog ko xam. Xam-xam dañ ko war a seetantal ba mu leer. Istixaar dañ koy jàng comme ni ñuy jàng Alxuraan ba noppi it di ko def, Yàlla suñu borom ci boppam di la xamal mbir yoo xam ne maanaam du jaar fenn, amul fu muy jaar. Waaw, moo tax listixaar moom amul dara loo xam ne moom dañ ci amul jaaxle ci ni nga xam ne moom lañ koy defee. Moo tax ku nu listixaaral ñaar ya dañ lay wax ba wax la sa démb, wax la sa tay, wax la sa àddina ni muy jaaree. Loolu moom Yàlla may nañu ko ci istixaar.
Bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey te nit ñi ràññee la ci saa su nekk, bokk na ci sax li ngay faral di ndamoo muy sangatu ganaar gi. Tey ganaar gi, mënoon ngaa leeral Sénégalais yi lan ak lan ak lan ak lan la ganaar gi di def?
Waa, sirru ginaar gi moom dama naan bu fekkee am na ci réew mi bëriwul. Sirru ganaar gi, sirru naat gi, sirru bëy wi, sirru nag wi. Mel na man Ifada Mbàkke xaqiqatu asraar maa koy liggéey. Sirru ganaar gi dañuy jël nit ki aajoom, daggal ko benn xaatumu damraawi yu def ko ci. Am luñ jox ganaar gi mu lekk ko ci diiram 3 fan, ñu daal di jël ganaar googu daal koy gas ba mu xóot, ñu suul ko ci biir suuf ba maase ak suuf si. Ñu bàyyi ko fi nag. Li koy dundal ci biir suuf ak li koy kaaraange mooy suñu kurus. Moom lañ koy toppee, di ko topp, di ko topp. Ça dépend, mën na doon 3 fan, mën na doon 7 fan, mën na doon 9 fan, ba 15 fan maximum la sirru bi di yam. Su boobaa nag buñ ko génnee, lañ ca war a liggéeyal nit ki moom lañ koy liggéey. Léeg-léegi nag dafay doon lañ nit ki lañ ko liggéey, léeg-léeg ci jaaru lay doon.
Lay dem. Am ñoo xam ne téere lay doon ci ñoom, am ñoo xam ne lañ leen liggéeyal ci leget lay doon. Kenn ku nekk lañ leen liggéeyal faaw sa rawaan dañ koy xam ba mu leer naññi. Xam sa ilmu nujum ba fam fare ñu doog la mën a liggéeyal ci seru ganaar gi. Même bàyyi ma yi mu wax yépp it noonu lañ ko ci liggéeyee. Benn bu ci nekk nit ki aajoom noonu rek lañ koy toppee pour mën ko liggéey.
Dégg naa fay coow ak coow lu mu rëy rëy, dégg naa amoo ci morom.
Coow yi ma mujjee fay léegi ay milliards la. Waaw, ki ma mujjee fayal coow te yàggul 500 millions la.
Allahu akbar.
La lekkal benn tubaab ba léegi ni coow la kenn tudd ko. Waaw, fay coow moom dama lay wax ne la xam-xam suuf.
Waaw.
Lépp Yàlla suñ borom teg na ko sama loxo. Kiy gis bay dox bay gis li ci biir suuf.
Waaw.
Ah, kooku moom dafa jëlal. Man sama liggéey yëpp suuf la. Même ba ci ndomba yi may defar. Même ba ci lépp lu may defar bu ma defaree pare, même ba ci saafara yi dafa war dugg ci biir suuf am fa ay fan. Moo tax lépp loo xam ne lu ma bëgg a fay ak lu mu munti doon fay ko si saasa dama koy def. Waaye it ba tey maa ngi koy fayee rek ci bàyyi ma yii nga xam ne moom laa tudd, man ci laa fayee coow.
Ci bàyyi ma.
Waaw, ak coow lu mu rëy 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 si yooyu laay liggéey benn seeni bopp fay ko ci. Waaw, ak coow lu mu critiqué critiqué. Waaw.
Mais jaaro bi ci lan lay dox, jaaro bi?
Waa, jaaro bi moo nekk nii. Jaaro bi mooy sirru ganaar gi. Waaw, jaaro bi mooy sirru ganaar gi. Sirru ganaar gi nag dafay dox ci wërsëg, dafay dox ci xatf. Luy xatf mooy li nga xam ne dafay ñoddi wërsëg. Wërsëg wi gaaw, waaye nag dafay ànd ak jàmm. Ndax xam nga lu tax? Dafa am sangat goo xam ne dañ koy sangat ba lépp lu nekk sa yaram mu dañ. Ñu defal la kaaraange woo xam ne ku dul Yàlla du la mën a bët. Ba noppee defal la loo xam ne laayu sallabu. Boo ko déggee mooy kenn du la mën a rëkki. Ndax am na ci ñoo xam dañ lay rëkki summi la comme ni la sa yaay juree. Te yow doo ci xam dara. Léegi nag loolu lépp balañ laa defal seru ganaar gi dañ la koy garanteel ba noppi. Seru ganaar gi nag ñun ci jaaru lañ koy liggéey. Boole kook sarawaan, boole kook si ilmu nujum. Ilmu nujum amul kenn koo xam ne ñun liñ ci xam xam na ko. Nit ku mbiram biddiw. Sëriñ balaa toog di lasaraar dafa war a denc ci fànn yépp. Ni nga war a mokkalee Alxuraan noonu nga war a mokkalee xam-xam, noonu nga war a mokkalee xam-xam feet xeet xam-xam yépp. Ndax man nee naa la dégg. Ni may jàngalee Alxuraan di ko jàngalee xam-xamu diine. Noonu laa jàngalee lasaraar.
Ngay jàngale lasaraar.
Ñëpp noonu lañ ma xamee. Ku ma xam-xam ne ku ñëw fekk na man jànkatu lasaraar la. Xam-xam yëpp nag laay jàngale. Sunguf bi, xaatim bi, wala maata bayee na savasi bi ak xeeti fétiche yëpp.
Sëñ Fada, tey jii kattan nekk loo xamante ni nit ki buy sëy da koy soxla ci ak dundam, ndax soxnaam lii way tax mu bég. Jigéen ñi alal téyewu leen, jigéen ñi teraanga téyewu leen. Jigéen li koy téye bokk na ci kattan gu dëgër. Ñu dégg ne yor nga ci ay butéel yu doy waar yu garaaw yoo xamante ni lu ne lay def.
Lii mooy kër gi, kër gi.
Kër gi nga ko tuddee.
Waaw, kii mooy garabu kër gi. Lii moom boo amutoon dara loo jox jigéen ñi, maanaam boo ko yoree rek dañuy toog. Waaw, ndax xam nga góor, li ko jigéen di toppee doonul alal. Kër gi ci la bokk, ndax kenn ku nekk ba nga koy jëlee këram am na lekk, am na naan. Waaye nag lii ba tey it kenn ku ci nekk lañ la koy liggéeyalee sa mbiru rawaan la ñuy jaar ba xam kenn ku nekk la sa mbir laaj. Ndax genn garab wax naa ne loolu munta nekk genn garab di faj bopp yëpp. Genn garab munta faj feebar yëpp. Comme feebar bu ci nekk rek am na lu koy faj. Ñun nag balañ koo def faaw dañ koy istixaar, xool feebar bi lan moo ko waral. Ba noppi ñu daa koy doog a jox garab. Waaye amul kenn koo xam ne dañ bala ñoo laal sa bopp sax di la moccu, dañ lay listixaaral ba pare. Garab yi balañ la ko jox dañ lay istixaaral ba xam yow ban garab nga war a jëfandikoo, ñu daal la koy doog a jox. Waaw, kattan moom dañ naan Sénégal wax ji bari na nag, sëriñ si bari na lool. Waaye sëriñ si yëpp ñi si ëpp jàngun xam-xam. Te wax naa ne xam-xam niwut ci ay famille, niwut ci ay dëkk, niwut fenn. Xam-xam kenn du ko dond. Ndax bu doon loolu kilifa yi ngay dégg yëpp bu seen baay bañ juddoo rek la ñuy dond lépp. Waaye teewul dañ ko jàngi. Xam-xam ab sëriñ dafa war a doon kone ci xam-xam. Lépp mu dañ ci réer.
Ci lu wér.
Waaw.
Tey jii mbirum ndomba, man gis naa xeetu ndomba gu nekk, gis naa ndomba 14 gaw, ndomba ak juróom-ñaari gaw, ndomba ak benn gaw. Waaye ndomba gi ma gis nii man daf maa jaaxal. Waxuma gaw yi mais lañu ko bootal ci ay téere, bootal gi ñu ko bootal lii tamit lan la ci lu muy dox?
Lii mooy ndonga ndomba ak yëngu leen ak jug leen.
Yëngu leen ak jug leen.
Waaw, gii mooy ndomba gi. Ndomba gi nag duma ko jox ñëpp. Ñaar ya boo doonu ab autorité, doonu ab commerçant bu mag, boo doo duma la ko jox.
Lu tax loolu?
Ñëpp dañ ko attanut. Ndax ndomba gi moo gën a diis ganaar gi. Benn téere bu ci ne dafa am lu muy liggéey te yëpp dañ koy liggéey ci suuf ba noppi doo ko génne, te ki koy ëw Wax naa ne yaramu neen lay def comme na ko ndeyam jure woon. Du wax, kenn du ko woo, kenn du ko gis, du gis kenn. Moo tax ndomba gi boo xasee ba am ba mu ànd ak cangat gi mu war a àndal. Dama naan la lu la neex defal. Lu la neex defal, buñ la arrêté wala ñu jàpp la wala nga yor dara ñu wax ci dara, man ma bàyyi liggéey asraar dem kon ne ci daara ja wala ma dem bàyyi. Waaw, ndomba gi lépp a ngi ci. Politicien bu ko yor mbooloo dalay dar.
Kon dafa ànd ak bayre.
Jug leen, yëngu leen, loolu kay fala bayre yam. Mi ngi doon 20 bootal ak benn. Doon 20 gaw ak benn. Dafa am nag nuñ koy liggéeyee, waaye doon na loo xam ne du ma ko jox ñëpp. Waaw, doon na loo xam ne ñëpp mënuñ ko teyit balañ ko jox kenn faaw dañu xool rawaan nit ki ba noppi si lañ koy jaare. Waaw, ñu soog koo jox ndax ñëpp attanun ndomba gi.
Sëñ Ifada, tey su ma ne laa dëkk bi, noo gisee doxalinu politiciens yi ak noo gisee doxalinu DG yi? Macky Sall, ñenn ñi nee nañ mi ngi liggéey, mais ñu ko Yàlla booleel mooy ministres yi ak directeurs yi, ñoom ñoo liggéeyul. Ñenn ñi ne déedéet, waa kër Sonko yi ñoom ñoo jug ngir bëgg a salteel li nga xamante ni mooy liggéeyu président. Tey nan nga gisee doxalinu réew mi ak nitu nguur yi ni ñuy doxee ci nguur gi leen Yàlla dénk?
Waaw, loolu de moom mbir mi doy na waar lool ñi réew mi ni réew mi yëngoo, waaye it am na ci loo xam ne it ci réew mi man liggéey naa ko ci pour bëgg dëgg feeñ. Ci wàllu suuf, képp koo xam ne def na ca dara ak lu mu doon doon, maanaam boo doxee ci kaw suuf loolu dana feeñ. Waaye it man politique sax bëgguma di ci faral di wax lu bari. Waaye kenn dafa am ku ma teg ku ma xam ne dama ko gis mu doon jàmbaar.
Mooy kan?
Mooy gaynde ak Bawal.
Kan la?
Kooku mooy DC Ser Diop, mooy ki nga xam ne moom la Macky Sall jox directeur de AEMA. Kooku laa gis mu doon nit koo xam ne dafa bokk ci biir politiciens yi, génn ci boppam, teel boppam boppam ba lu moyut boppam ci nit ñi kenn du ko xam. Li waral loolu mooy fa mu dëkk ca Jurbel. Dama ne Macky Sall as néew gi mu am ci élection yi jàll, gannaaw Yàlla, na ko sante DC Ser Diop. Ndax la muy def ca réew ma, gisuma politicien bu fa nekk di ko def. Damaa xam ne koor gi jàll rek 7 millions et quelque la def ci suukaru koor. Te moom du wax boole koog wax ak yeneen ak yeneen ak jeunes yoo baree bari yoo xam ne daf leen jàppale. Moo tax ma ne président bi bu amoon juróom yu mel noonu rek, juróom yu mel noonu képp bu ko amoon, maanaam réew mi dafay daal jakk. Waaw, waaye nag len lu nekk président na am yërmande, xam ne kilifa du toppante. Ndax kilifa lu ne ci kawam lay dal, mooy jëlale, mooy jéggale. Waaye kilifa warul di toppante. Waaye dafa war a wut ñu mel ni DC Ser Diop, ñu mel noonu ñu xam ne daan jàppale nit ñi ci social te boolewuñ koo ki wax. Moom nag noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax macha Allah waa Jurbel defal na leen loo xam ne sax naam état defalu leen ko. Ci wàllu ay ambulance ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci biir.
Loolu mooy autorité bu baax, loolu mooy njiit gu baax.
Ku baax.
Sëñ bi, Sonko am na gàllaaj?
Waaw, Sonko am na gàllaaj, waaye nag am na ndimbalal Yàlla li ëpp de. Waaw.
Nga jàpp ne moom mag képp gàllaaj?
Waaw, ñëpp am gàllaaj ndax ñoom ñëpp kenn bàyyeeku ci. Waaye nag Yàlla moom daf ko jox lii. Dañoo wax ne àddina dafa yor jikkoy fasu naaru góor. Te nit ñi xamagul yëre yañ koy waree. Te moom Sonko Yàlla daf ko dimbale ci benn côté, dafa xam yëre yañ koy waree. Yëre mooy lan? Mooy teguk teggin, laabi xel, nox rek muñ. Mu sol mbubbam sago, toog ca kaw dëj mal tey fu mu jëm dana fa egg ndem sob na Yàlla. Waaw, léegi nag li ci am solo mooy Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Loolu rek moo ci am solo. Waaye dégg dañuy wax ne réew mi li fi nekk, kenn mënu su ta wax lépp, waaye daanaka ñi ci kaw rek ñoo mën a defar la ci suuf. Waaw.
Sëñ bi, nan nga gisee jigéen ñi ak léegi am far force jaral na leen sax dem di lekk ay ginnaaw kër? La xew Dubaay yaakaar naa dégg nga ko.
Waa, lenn li moom li xew Dubaay doy na waar, waaye doonul gan. Déedéet.
Dafa yàgg.
Am na fi ab diir bu yàgg. Waaw. Am na ci loo xam ne xaalis jëru ko. Xam nga nit lan nga war di ñaan jamono bu ne? Ngor. Xam nga ngor lan moo koy joxe? Nit ki bu waree wut soxna, dafa war a dem nit koo xam ne jigéen joo xam ne moo déggal jëkkëram, waaye bañ a dem ci jigéen joo xam ne jëkkëram moo ko déggal. Ndax saa soo demee ci jigéen ji nga xam ne moo déggal jëkkëram, kooku ngay takk doomam. Kooku nag boo ko juree am ci doom, doom jooju noonu du baree bari daf koy jomb. Ñaata nit nga gis xam ne amul sax luñ lekk, Te dañoo ànd ak ngor. Kon li jafe rek mooy ngor. Waaye lépp li nekk ci dëkk bi kenn mënu ko wax, ndax Sénégal gi ñu nekk rek ñi ngi def lu gën a yées jigéen ñi ak góor ñi, ñi ngi def lu gën a yées lekk ay dem àll. Waaw. Kon nag yaakaar naa mën nañoo def leneen lu dut di lekk, waaye kenn ku ne ngor daal moom solo. Yàlla nañu Yàlla defal ngor ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla nañu Yàlla defal ngor.
Sëñ Ifada Mbacke, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di leen wax ne sëriñ si bari nañ torop, waaye nañ ràññeele. Waaw, tey li may wax mooy naxaate yi ak tappale yi bari na, waaye kenn ku ci ne naa xam fi ngay dugg bu baax. Du ma yàq kenn nag, du ma gaaruwaale kenn, waaye ab sëriñ dafa jafe. Sëriñ dafa jafe, ndax sëriñ faaw nga dañ ak réer ci diine, doog a dañ ak réer ci yeneen façon xam-xam yépp. Waaw, loolu lépp daf ci am. Waaw, moo tax daal li may wax mooy nañ Yàlla defal tawféex, defal ñu ak mucc, defal ñu xam-xam bu dolliku te musal ñu ci pexe seytaane. Di wax ne nag maa ngi wax sëriñ si ne leen bépp nit boo xam ne daf ma kalaama ci ab sëriñ, sëriñ booba danaa ko fay. Dama koy fay de.
Kon ñi ngay fay dar naa bëri.
Ku ma dégg ñu ne da ngay tappal, dama lay fay. Naa la fay ci kaan bi baa ma fay la ci xom bi. Waaw, fa nga nekk. Danaa la tëj ci xom bi, te bu ma la tëjee ñëpp kenn dootu la déggati. Waaw, loolu moom na ko sëriñ si bàyyi xel. Moo tax dama bëgg ñu dem liggéey te dem gëstu ji xam-xam te dem liggéey tur Yàlla, ndax loolu nit dégg bu ma la waxoon li ma ñàkk ci gëstu xam-xam doo ko gëm. Diggante daaw ak ren li ma ci ñàkk mën na 20 million ci xam-xam. Xam-xam rek ko jar, faaw nga am xam-xam bu wér doog a mën a jëflante nit ñi. Ndax man li ma bëgg mooy résultat laa bëgg. Soxlawuma xaalis. Résultat laa soxla, moo tax lu ne la may jaral pour nit ñi am résultat.
Ci wàllum sunguf ak wàllum suuru, tey dañuy gis ñu bëree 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 bëri di ko joxe. Gis naa la tamit nga defar ay sachet yoo xamante ni lii suuru la wala sangu la?
Lii da am na yoonu suuru, am na yoonu sangu. Waaw, suuru yi fan koy jëlee du fii, doonut ci réew mi. Waaye képp koo xam ne dafa tëju ak tëju ga lu mu munti doon, suuru gi mën na koo dindi. Bu ko suuru ga dindee bii ba bindee ba noppi nag, bii lay àndal. Ndax faaw boo dindee ay gàllankoor ba pare, faaw lii dafa war a taxaw, da cee war a taxaw. Waaw, loolu daal doon na loo xam ne moom def nañ ci ay résultat. Te man dama naan sax wax ja jërul muy bari, bala nga ko mën a xam rek nga laaj ñi ma jëflanteel ñëpp. Waaw, man loolu mooy sama marketing, wax ji sax jërul muy bari. Te nit ñi si boppam ñoo ma sonal ci sëñ bi génnal génnal. Waaw, loolu loo ma ci sonal. Te it noonu la ñu mel ci wàll suuf ak wàll yeneen ak yeneen ak yeneen. Te suuf yaakaar naa doy na waar torop ci réew mi fi mu toll. Waaw.
Tey ji wàllum ndomba tamit, yaakaar naa am na beneen fànn boo ci liggéey bu bokkut ak ndomba ak bootal gi.
Waaw, ndomba gi moom képp ku nekk ci bërëb ak képp ku nekk foo mun di ne, ndomba gi buñ la ko liggéeyalee da nga am kaaraange goo xam ne kenn du la mën a rëkki.
Alhamdulilah.
Saytaane du man ci yow dara, rab du man ci yow dara. Waaw, ndomba gi mi ngi nii. Waaw, mooy man nag dégg naa la wax leen mbaa xam nga ne gars yi dina pirate. Daanoo pirate sama ndomba gi baa ñu pirate ma sama kaan bi nga xam ne mooy tukkal jamono.
Su boobaa nga jëflante ak ñoom rek.
Ku ko ci kii ma am fu ma jaar ak yow. Waaw, ku ko ci def ma am fu ma jaar ak yow.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy wax ñëpp moom.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ay sa mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am njariñ yu nga xamante ni Sëriñ Ifada Mbacke xaqiqatul asaar waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel. Moom nag mu ngi ci diggante Touba, des fois day nekk Njaareem, des fois tamit bu dee Dakar Tëngéej fa lay faral di nekk. Muy kilifa di borom xam-xam di jàmbaar joo xamante ni li ko Yàlla dénk tamit mi ngi ciy laabire jaami Yàlla yi. Numéro téléphone boobu affiché moom mooy numéro téléphone u Serigne Ifada Mbacke. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Numéro bi am na WhatsApp. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.